Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi bàyyi xel Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak taamu ji saa su nekk rek tey topp Dakar Live. Tey nag mbégte la dalal suñu yaay muy Maman Aïcha, ngeen xàmmee ko bu baax a baax, muy def lu am solo ci réew mi, waaye tamit di yëkkati kàddu yu nga xam ne askan wi dañ koy bàyyi xel. Tey nag mbokk yi, li ñu war a waxtaanee dana ci bokk actualité showbiz, ndax ku nekk xam na ni Maman Aïcha yaay la ci Wally Ballago Seck. Jamono ji Ramadan daal dina yëngu lool, tax ñu daal di koy dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum showbiz. Dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yi, bu ko defee ñu door waxtaan wi. Maman Aïssa, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal ci dalal bu am solo bi.
Waaw aji, maa ngi lay fay. Bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, sang-sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ziar waa Mbàkke yépp, di ziar axlu Faal, axlu Mbàkke, di ziar sama wasila Cheikh Roqay Fall borom ndigal, di ñaanal ñi ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati ban dellu seen kër, ñi di ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla dimbale ban delluwaat ñoom itam ci seenu njaboot. Képp koo xam ne nii rek am nga lu la metti ci àdduna bi, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf. Tey nag ñu fekk ko ci bitigu mbokkam. Xam naa ne ci tàggatoo bi dinañu gën a xamal li nga xam ne moom mooy boutique bi, waaye tamit fàttali ko ñi nga xam ne ñoo ñuy topp. Alors Maman Aïssa, ban jàngat nga def tey ci showbiz ak ni muy doxee, yàqante beeg lépp loo xamal sa morom génnee ko, waaye li ci gën a doy waar lu ñaaw lay doon, ban jàngat nga ci am?
Aji, loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar.
Waaw.
Barki démb rek maa ngi ciy def émission. Aji, man dama xamul ban dëkk la nu nekk. Sénégal, wàlli wu baax yi fi tëdd, nit ñu baax ñu fi tëdd, alxuraanu Yàlla bi fi nekk, ñuy ay taalibe Serigne Touba, taalibe maam Cheikh Rafal, gëmunu ku dul Yàlla ak yonent bu teddam bi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi nga xam ne ñooy jullit yi te yaakaar ne bu nu deewee ñun rek ñooy dugg àjjana, ñun rek duñ dugg àjjana. Yàlla nee naa la bu àttee sénégalais yi ba pare day baal yeneen dëkk yi. Parce que yàqante bi ma dafa daf xaw ma daal soxor la, xaw ma pour dab nit ki la, xaw ma pour buzz la, xaw ma pour bon la, xaw ma daal, je sais pas, mënuma la koo expliquer aji. Parce que xool nit ki neexu la, amoo leen looy def rek, xëy ne ko tànjang ci réseaux sociaux yi, di ko yàq mbelengaan, di ko wax lu bon, te kooku mi ngi ci yoonam di dem, te amaana kooku lijjantiwu la, toppatoowu la, lijjantiwul sa affaire. Yow yaa ngi koy wax lu bon, yaa ngi koy saaga. Ah, boo sañoon tey dara du am lu baax. Sénégal ci boppam, muy ñi ma ko war a wax, danoo war a seetaat suñu bopp. Su la mënalul dara, kortu la, boo liggéey la, su dee da ngaa woyof bopp, nu liggéey la wala nu kortu la, nga tëdd ci lali hôpital yi, foo dem ñu defal la bilan, defal la analyse, doo gis dara. Ñu bare ngi dem di jalis, ñu bare ngi dem di cancer yu bon yu leen def la. Boo demee hôpital doo gis dara. Ngay dem ci sëriñ si di yàq sa xaalis, ñu teg lu fitna àdduna boo xam ne pour lan? Duñ xool kuusu bàmmeel, bu demee àllaaxira lan la ñuy wax Yàlla? Te Yàlla li mu wax ci doomu aadama, moroom mu jullit ak moroom ji, Yàlla nee na mën nga maa tooñ ma baal, mais diggante doomu aadama ak doomu aadama loolu lan war a xool, sàmm ko. Damaa yaakaar ne dunoo xalaat ne duñ dee, te ku ne xam na ne kullu nafsin saay xatin mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Ñu war a seetaat nag seen bopp, ndax looy wax ci nit ki rek ma nga ci seen biir kër. Paanu mbalit ngay yor ci sa biir kër, mu xasaw xunnu, nga jël gis ko jël mbuusu mbalitam teg ci biti, nga bëgg koo liñ bëti.
Nga topp ci.
Jëlal sa tuur polu mbalit googu, nga jéem koo xaar oto mbalit ñëw, nga tuuri ko ci.
C'est important. Micro bi na wàcc tuuti, waaw.
Wax ju ñaaw, wax ju ñaaw, wax ju ñaaw, wax ju ñaaw, pour lan? Ah, tey ji aji, ñu bari wax nañ leen wax ju ñaaw joo xam ne dañ koo misère misère ba ñibbi àllaaxira, dañ koo ñibbi misère ba ñibbi àllaaxira. Nit a ngi dee di dox.
Ñu yaakaar ne kii mi ngi dund, fekk wax ju bonan koy rongé.
Fekk na waxal nañ ko wax ju ko teg feebar.
Wax ju ko teg feebar, wax ju ko teg naqaru àdduna, dootul am choix de vivre. Moo tax ñu bëgg, ñu bari bëggunu xarit, bëggunu àndandoo. Man sama niti démb yi ñooy sama niti tey. Fii ma toog tey ngeen fekk ma fi, sama nitu démb la. Ba ma koy xam ñuy ànd booba, xoolal, kenn amu ci doom, sunu yaay yi la woon. Ba Yàlla dogal tey ñu dox ba gisewaat, gisantewaat tey, mu rafet. Kon ñun xamuñu lu ñaaw.
Moo tax rafetal am solo.
Waaw, jamono ji nu nekk nag, kii dafa bari, ñàkk illettré yee bari, ñi jàngut. Ñàkk a jàng musiba la. Daf cee am ñoo xam ne jàngunu, xamuñu ban heure a jot, lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy def. Mais Wolof Njaay nee na garabu guddi goo gis rocc ko, di nga mas a rocc garab goo ami dégg, dinañ mas a dal ci koo xam ne dootuñ ko defati.
Ñu dem ci yaayu Mandiaye Seck ak li nga xam ne jot na ko dal. Quand même gis nañu sortie bu mujj bi nga xamante ni def na ko, bokk na ci sax changement yi nga xamante ni sénégalais yi nemmeeku nañ ko ci xar kanamam, ndax gis nañ ko sortie bi nga xam ne mujj na koo def, audio yi nga xamante ni tasaare woon nañ ko fi, mu nekkoon wax joo xam ne digganteem ak doomam la woon, mu takk koo xam ne xëy na ci ni mu ko waxee neexu ko, mu jàpp ne tey kookee mën na koo um ndax ca la mu nekkoon, mu daal di koy takk. Am audio boo xamante ne defoon na ko ak doomam, mu daal di génn audio boobu naqari ko, mu jooy ko ba sonn, dem ci Ousmane Seck baalu ko. Dégg nañ ko sortie bi nga xam ne wax na ko, mu ne lu ko dal ci audio yooyu la ko dalee, mu wax ni sax mbetteel la am ba audio yooyu tasaaroowee. Jooy yi nga xam ne jooy na ko, ban gis-gis nga ci am quand même ak audio yooyu nga xam ne tasaare woon nañ ko?
Waaw, Ndey Soxna ma koy nuyu de passage, mu nekk nit ku baax. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ku boot bukki xaj baw la.
Waaw.
Man damaa defe ne famille coon bi ak famille Faramareen bi cat da leen a topp. Ndax boo déggee ma ne cat da leen a topp, kuy saaga ci ñoom ngay njëkke, kuy wax lu bon ci ñoom ngay njëkke, te dara waralu ko lu dul Faramareen bu mag bi rek.
Kan?
Muy Waly Seck. Baayam jaar na fi ba jàll, lu ne teg nan ko ko, lu ne teg nan ko ko coon ba mu dem ba màggat, bàyyiwun ko ba xëy suba indil koy problème yoo xam ne moo ko indil guuta goo xam ne tey jii, te guuta googu ko mu amoon, boo moytuwulee mooy li ma la wax rek, mënatu ko woon a supporter, ndax coonam dem demam jaaxal na ñëpp.
Dem gu bette.
Dem bette na, bizarre na, jaaxal na àdduna bi yëpp, dafa gaaw. Naqar da lay roose, da ngay xëy rek kalaami ne ne kàkk. Ndey Soxna nag dama koy bëgg a wax ne ko bu la kenn teg problème mu àdduna, bu ko nangu. Loolu mu def doomam, dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo weex. Man sama classe gi tey jii bu nu màmmee du nu xam lu nuy wax, après da ngay toog di ko réccu. Moo tax bala ngay wax da ngay réfléchir. Dafa mere woon doomam, te doomam xëy na bëgg toppoon na ko ba mu dem toppi topp xale bu jigéen bi, déggul waxi yaayam. Ndax xale yi sunu bëggee aji, munoo leen a tere ba nu bàyyi.
Waaw.
Tànk gisuñu duñ bàyyi. Moo tax mbëggeelu xale yi, parents yu bari léegi dañ ciy maandu, dañ lay bàyyi ba nga gis. Waaye lu sa ndey àndut, sa baay àndu ci, say waajur àndu ci, boo ko defee itam du dem. Ndey Soxna xëy na mer ak tàng moo tax mu demee noonu. Te audio yooyu ñam ci wax ñëpp ci biir famille la, waxaat na ko. Ñoom ma pend nijaayam lan, Ousmane mi mu doon sëyal nijaayam la, Ablaye Naar nijaayam la, Coon nijaayam la. Lépp loo gis rek ci biir famille la xew, la xaj. Tubaab nee na les mains sales ça se lave en famille. Yoonu ma Sàmba nekku ci fa seen famille boobu, yoonu ma Demba nekku ci, ba jàmbur yi génn di ci am lu ñuy wax, di ko ci gën a salteel, muy génn xolam di gën a metti. Seen yoon nekku ci famille yu jàmbur, seen yoon nekku ci, ndax famille yu maarin bi dugg nu ci famille yu kenn, ndax maandu nañ ci famille yu jàmbur yi, kon danoo waroon a maandu ci seen famille. Ndey Soxna lii nu ko def ba mu génn di wax di jooy, danoo war a seetaat seen bopp. Waxuma xale mag, mais xale sax kenn du ko jooyloo. Nee nañ xol bu sedd rek ñaan la, waaye xol bu tàng it alku rek ngay def. Seen yoon nekkul ci lu mu defanteeg doomam. Doomam la ko wax, doomam la concerné wax ji, seen yoon nekku ci.
Mooy li nga wax rek, bëgg na noo yàq carrière am, bëgg nañ koo wax lu bon, bëgg nañ koo ñaawal, bëgg na noo jaxase far famille yu maareen bi, waaye mënuñ si dara.
Mais ndax tey bëgg a yàq carrière doomu aadama jar na nga jël audio ay waajuram tasaare ko ci audio yoo xamante ne neexutoon a dégg?
Ku respecté sa waajur sax doo def loolu. Ñi ko def dañoo respecté wul seen ndey. Ku respecté ndey sa ndey da ngay respecté ndey jàmbur. Te ku ci jàkkaarloo woon ak Mandiaye doo ko def. Li naan sori kaw moo tax jaxaay di po bukki mooy dëgg. Nan génn ci problème mu jàmbur yi, nan génn ci famille yu jàmbur bi. Te lépp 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 li ko waral mooy dàllinkoor gi rek, Waly Seck. Waly nag nee naa leen mbaa Yàlla la, askan wu mu tàbbi ñooñu texe, ndeyam moo ko fa xaar. Yaayam dafa sëy, nee na jeeg bu ci régler perte sa doom na dem laaj yaayam ne ko: "Yaay, loo liggéeyoon sama kër baay ak loo fa doon jaay ba tey amoo bénéfice nga perte?" Ki ne sëyal na jëkkëram ni mu ko war a sëyali. Te Waly ak Mandiaye seen ñaari baay bokk ndey ak baay, loo faxas mu wadd ca takkutoon sidit la deret a ko lal. Te ñoom ñëpp benn bopp lan fa nuy toog di waxtaan, yow doo ko fekkee, man duma ko fekkee. Ndey soxna nag xolam moo jeex. Fan yëpp maa ngi ko gis mu ngi génn di jooy. Te soo génnee am lu la naqari ci internet bi, ña ngi lay commentaire di la wax lu la li la ci wax lu la naqare lu nekk. Au lieu que nu jéem a xool nan lañ koy defalee, wut jéem a wut numéro am wala ñu jéem a commentaire que defal ko mu leer commentaire sax daal di ne: "Ah, man kat sénégalais yi jàppale nan ma, sénégalais yaa ngi may defal, sénégalais yi lii." Waaye sénégalais yi yàkkamti wunu lu dul nit ki torox ba ne tot ñu taxaw di ko reetaan. Dof yi ci mbedd mi sax bàyyi wun leen, ah, bàyyi wun leen. Man damaa foog ne dañoo ñàkk lu nu def. Sénégalais yi toog nañu wax a wax a wax a wax ba amatul lu nu wax, ba xale yi di jël gaal gi dem seen yoon, di dugg ci lu nu war a dugg. Ñu ci bari daw nañ génn ndax wax ju bon a leen tax a génn. Da ngay toog doo liggéey sax aji. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Ñu di la xas, di la wax wax joo xam ne da nga ciy gis sax ku xaru, da ngay gis ku naan sax sama dund gi dee ma ko gënal. Nit ki su fekkee ne da ngaa tane nit ki, soo ko mënee dimbali nga dimbali ko, waaye bu ko xas, bu ko wax lu bon. Ndey soxna nag ni ma ko xamee woon mu nekk gaynde njaay, na taxaw fi mu taxaw rek, nekk gaynde njaay. Bu mu xool, bu mu gestu, bu mu leen faale. L'essentiel duñ ko fekk këram di ko wax quoi que ce soit, ndax jur na ay góor Yàlla.
Alors le fait que ñu ne ñi nga xam ne ñoo def loolu tey dañ cee jublu woon pour yàq carrière Mandiaye Seck, te gis nañu boobaak léegi Mandiaye Seck dafa wàcc loolu ci wàllu carrière am. Depuis audio yooyu génnoon boobaak léegi Mandiaye existé tul ci scène musicale quand même. Ñu bëri wax ni tey li nga xamante ni moo taxoon ñu def ko yàq carrière Mandiaye Seck la. Ndax yow am nga déggin boobu?
Ah, loolu itam mën naa nekk, ndax boo seetloo coow loolu ba tey wax jigul bant sax bay gi jig nit. Coow loolu, depuis coow loolu déggatuma Mandiaye fenn.
Waaw.
Yaayam nag la mu boole jooy dafa bari, boo ko ne jàkk xam ne kii am na naqaru xol. Loolu mën na koo déstabiliser ba dootul bëgg sax génn. Dootul bëgg génn. Loolu mën naa wàññi ci carrière am lu bari, ndax dafa am wax yoo xam ne dafa ñaaw. Soo ko déggee sax war nga koo jël raxas ko ba mu set, defar ko ba mu rafet, nu génn wax ak nit ñi ba nga xam ne bu ëllëgee wax jooju dootul répercuté wu. Te wax jooju dafa yàgg sax, dafa yàgg.
Lool. C'est important.
Liñ war a wax dafa bari. Nan jéem a takk seen digg yi dem liggéeyi, bañ a nekk ci taatu garab yi di naan ataaya. Loola romb nga lijjanti ko. Ah, foo gis ci internet bi loo xam ne nii nit dafa romb wax nga daal di appuyer mu dëgër, wala nga woo kooku, wala nga live. Da ngay dugg ci live sax nu lay saaga ndey, di la wax lu bon. Man nit ñi damaa xamul ban problème la nu am. Man yow mi may laaj, yow mi journaliste bi, yow laa koy laajaat.
Yàqu-yàqu bu bari bi.
Man xaw ma lan la. Alal jiital na leen ba àndatunoog seen sago. Dan lay fay léegi ne la yàqal nit, nga jël xaalis ba di yàq nit ki. Xaalis boobu dana la lakk ci sa biir bàmmeel. Nan xool kuusu bàmmeel.
D'accord.
Nit du dara. 7 mètre perkaala lay topp, nu gas ba mu xóot, dugal la cim kàmb sa bakkan bi, ah, sësaloog suuf si, nu jël ay peel teg la ko ba doo mën a wëlbatiku, doo mën a yëngatu.
Te Yàlla li mu wax ci Alxuraan, ku ne xam na ko. Ku dee ku ne dinañ la laaj, malaaka yi dina la fekk sa bàmmeel laaj la. Kon nan seetaat li nuy def. Munoo tooñ Yàlla ci kaw suuf di ko tooñ yomal xëyaam, munta ne. It's not possible.
D'accord, c'est important. Alors Adamo mi nga xam ne moom la ñu nemmeeku que ni vidéo wala ay audio yu fi tasaaroo bokk na ci lu mën a tas famille wala sax loo xam ne mën naa tasub réew, moom moo koy génne quand même. Gis nañu audio yi nga xam ne mujj na koo génne ci diggante Baye Zal ak moom mi nga xamante ni moom moo ko daal di tasaare. Audio boobu nag mën naa ni yëngal na biir Ramadan, parce que bëri na lu baree bari loo xam ne daal dina ciy feeñ quand même. Tey loolu nga xam ne mu ngi koy def muy acte yoo xamante ni dañuy gis saa su nekk dafay indi tasaaroo. Alors noo ko jàngatee ak ban gis-gis nga si am?
Mooy audio yi mu ko doon wax effacé ko. Audio yooyu, ci li ma dégg. Li ma dégg mooy bi mu waxee ci muumi feebaram. Ci la ko ne loolu waru ko woon a wax, dindil, effacé vidéo bi. Mu ne ko effacé naa ko bu yàgg.
Audio yu mujjee génn récemment nii.
Waaw, audio yi mujjee génn nii récemment. Bi mu ko naan effacé ko, boobu da ko doon wax na ko na dindi kii li mu wax ci feebaru muumi bi. Maa ngi dégg Adamo naan ko dindi naa ko, dindi naa ko bu yàgg. Ñoom xanaa xamoo ne Adamo fa mu toog la toog. Ñooy am seeni problème ak seeni audio ak seeni vidéo di ko yónnee Adamo. Su ko defee Adamo génn ko tasaarewaat ko. Bu coow li tàkkar naase, tàkkar naase, tàkkar naase, nu jëlaat lépp xëpp Adamo. Te Adamo béy la du dee ci ron lal, làmmiñam nekkul ci poosam. Ñoo defanteeg Adamo nii. Ndax tey ji bu fekkoon ne man damay génne lu ñaaw, di génne lu ñaaw, nga gis lu ñaaw di ma ko indil, dama koy génne rek, ndax génne katu lu ñaaw laa. Adamo suturaalut kenn. Suturaalul kenn. Te sutura dafa baax, àdduna sutura la. Ma di ko lancer benn appel moom Adamo. Man waxtaan nan man ak moom benn yoon, vraiment mu jël alalam ci saa si ci live bi yónnee ma ko ne ma yow sama yaay nga. Man li ma koy conseiller mooy su ma doon moom, dund am na, dee am na, dund am na, dee am na. Damay daal di jël lépp loo xam ne ni daw naa ko def ci lu ñaaw wala ma di ko wax, ma dëxëñ ko sànni ko, du ma topp lu dut di gis lu baax. Adamo tey bu doon def lu comme nii nuy def, lu mu dégg ci nit ki ñu wax ko ko ci lu ñaaw, mu génn défendre ko wax, bu yàggee ñu bari dinañ loolu. Waaye koo wax léegi copier nañ ci Adamo ba koo wax day génn ci live wax la, wax ko lu ko neex, wax lu bëgg a wax, rëppatal ay juñu ngam dem yoonam, dara du ko ci fekk. Waa justice nag ñoo war a jóg ci loolu, ñoo war a jóg ci loolu, jàppale doomu aadama yi, parce que lii dafa metti.
Mais ku nekkul ci réew mi nag, ndax neex na neexut a plainte?
Ku nekkul ci réew mi neexut a plainte, nga jël ko bàyyi ko borom kun fa yàkkun. Atte bi Yàllaa gën bu nit coon way na ko nee na tribunalu maam Yàlla avocat du am. Te tooñ nag dafa baaxul, tooñ baaxul. Nan xoolaat tooñ, dugg ci Alxuraan, dugg ci téere Alxuraan, xool li Yàlla wax ci tooñ. Aji tey bu ma la tooñu, defuma la dara, nga tëkkuma, bu ma ragalee gëmatuma Yàlla. Te loo xam ne nii boo ko defee ñu fekk la ca, ngay doomi gor, waroo koo mën a def. As gor bala moo mën a gore day goor ci dara. Dara googu du alal, du dara, ci ngor lay doon. Nit da ngay gore, wéet gore, wéttaliku gore, gis lu ñaaw nga defar ko ba mu rafet. Man toujours ma toog défendre ay nit te xaw ma leen, mais ci seen xar kanam laay jàng ak li ma Yàlla may man Mama Aïssa, ma gis ko ci nit ki, mooy tax damay taxaw di leen défendre. Du ma défendre nit nii rek noonu de. Du hasard.
D'accord. Alors tey li nga xam ne wax nañ ko quand même ne dafa am ñoo xam ne peut-être ñoo yónnee Adamo ngir mu yàq àdduna Baye Zal quand même, wala sax mu yàq digganteem ak Wally Seck, parce que audio yooyu noonu lu nekk mën na cee xew, mën na see sax ñàkk liggéeyam, ndax li nga xamante ne noonu la génnee. Tey naka nga déggee kàddu yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax ne dafa am ñu fay Adamo pour mu yàq relation Baye Zal ak Wally Seck?
Aji, loolu su fekkee ne am na, su fekkee ne am na, danoo fay Adamo pour mu yàq diggante Baye Zal ak Wally Seck, man munuma gëm loolu.
Lu tax?
Xam nga lu tax munuma ko gëm? Ñoom ñëpp benn lan woon, même pipe même tabac, ay xarit lan woon. Wally nag Adamo moo ko bëggal boppam. Adamo moo ko bëggal boppam, te Wally du rejeté kenn. Xëy na Adamo def ko loo xam ne nii mën na ko caa bàyyi wala dara, te ba Wally Baye Fall la, du bàyyi kenn. Danaan day ree rek naa di waaye ñii danoo baax.
Soo liggéey boo ñëwee taxaw ci kanamam, mu kaf ak yow, reetaan ak yow. Waaye xam nga lu munta supporter injustice ak dikk sëgg ci noppam naan ko diw nii, diw nii, diw nii, diw nii. Loolu ci seen yaay lañ ko jëlee.
Mais est-ce que Wally war na ànd ak jëmm ju mel ni Adamo quand même? Parce que gis nañu li nga xam ne jot na koo def ci réew mi, vidéo yi nga xamante ni ay jigéen lañu mu yàq seen àdduna, audio yi nga xamante ni mën na yàq famille mu génnee ko. Est-ce que Wally Seck war na ànd ak ku mel ni Adamo? Parce que question boobu la Sénégalais yépp di laaj.
Waaw, Wally Seck war naa mën a ànd ak ku ne. Aji, nit ki mën ngaa ànd ak ku ne. Aji, tey jii yow war mën ngaa ànd ak koo xam ne bu guddee day jaay boppam, ngeen di ànd te du ngeen bokk jikko. Adamo nit la, doomu aadama la, c'est un être humain. Wally genre la boo xam ne xoolul loolu lépp, ndax Wally deful loo xam ne nii tey jii Adamo mën na koo génn di ko tasaare, di ko wax dara lu ñaaw.
Est-ce que du da ko xamalagul? Parce que yaakaar naa bàyyiwul kenn.
Ba bàyyiwul kenn, mais Adamo du mas a gis lu muy waxe ci Wally, parce que Wally nekk na nit ko nga xam ne ni na ko ndeyam yare, baayam yare ko, du génn di def dara lu ñaaw. Wally nit ñey toog di ko yàq, di ko waxal lu bon. Wally deful lu dul baax, lu mu am bokk na ko doomu aadama yi, jël ay nit dajale leen nekk ak ñoom. Li may wax, Wally boo gisee ñi koy fréquenté ñëpp presque ay kii lañu, ay néew ji doole lañu, ñuy ñëw ci moom. Te ku ci nekk tey ji teg na la ci place boo xam ne namatoo dara. Boo xoolee ku mel ni Pawlish, Wally nga koy jàppale di ko dimbali, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag Wally, man yaakaaruma ne nit mën naa taxaw génneel ko loo xam ne nii preuve la, ndax mun ko amoon ba tey génne nañ ko.
Mais li ñëpp di wax mooy Momy Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, bi nga xamante ni génn na àddina, feebaram mën nañoo wax ni ci moom lañ ko njëkk a xamee. Rawatina ci méthode bi mu ko doon waxee, dagg nañu ay cëram, moo tax sa Sénégalais yëpp xam que ni Momy Seck cancer moo ko daloon, am na lu ñu dagg ci moom. Wally Seck di magam. Tey information ba mu génnee tax Sénégalais yëpp xam nañ ko, te mu feebaroon ci sutura, génn àddina ci sutura, mu taxaw wax ko àdduna yëpp. Ñu bëri jàpp ni tey Wally Seck waroon na mën a def lecture ci loolu mu def, génn maanaam salfaañe àq ak yelleefu magam, génnee secret boo xamante ni doon na ko nëbb, mu wax ko àdduna yëpp. Ñëpp jàppoon ni Wally Seck waroon na cee mën a def lecture, jaaree fa bàyyi Adamo.
Loolu warut a tax mu bàyyi ko. Ndax man boo wax naa ci benn bés, nee naa Adamo xëy na boo demee bay wax loolu, xëy na am xelama ni tollu. Te it xëy na itam maanduwul, ndax feebaru jàmbur war nga caa mën a maandu, ndax Adamo nekkul Sénégal. Warul la xam lan moo war a dal muumi. Kon nit a ko wax ba mën a génne loolu. Li may sama jàngat, dama ne xëy na bu génnee wax loolu réfléchirul. Te itam lu tax mu wax ko, day bañ Sénégalais yi naan muumi dañ koo liggéey, muumi di coow lee tax mu dee, muumi dañ koo def nii, muumi kii, mu génn ne ko tànjal.
Mais est-ce que mënu woon xaar ay mbokkam génn wax ko?
Moom yoonam nekku ci sax moom di ko wax, yoonam nekku ci moom di ko wax. Te ay mbokkam àdduna du neexoon ban di ko wax, ndax muumi yàgg naa tëdd te kenn xamul ne dafa tëdd.
Waaw, 9 ans mu nekk ak feebar bi.
Yaayu Waali borom sutura la. Ki ne borom sutura la. Boo xoolee ay doomam sax, boo demee ba gis leen, nga xam ne ñi borom sutura la. Muumi boo ko xoolee sax, bu dee nit dëgg nga, danga naan kii ndeyam ak baayam xëy na dafa amoon lu leen téye ba seen doom ji mënuñ ko woon a téye dëj ko. Ndax moom boo ko xoolee sax xam ne gudd na fan. Du xippi xool nit, du xippi xool nit. Nekk na nit koo xam ne kenn xamalu ko dara. Bërki dee moo njaay jëkkëram lan la wax: sama yaay ngi dund waaye maa ngi door a doon orphelin. Ndax muumi matul na ko tudd man ko tabaski fi mu ko féete la. Buñ gisee Kiné Diouf doomam yi ni leen Yàlla def, ñu war a xam ne seen yaay ji sëyal na seen baay. Te ku ci sa ndey sëy rek, bu soobee Yàlla, yaakaar naa ne bu doom yi màggee àtte leen.
Alors coow li nga xam ne moo dugg biir Ramadan, ñuy wax ni Wally Seck jamono ji àndatul ak xelam, ñi naan dañ koo liggéey, dem sax ba yëkkati ay kàddu ci Baye Zal ak Omaro mi nga xam ne jamono ji ñoo jege ba Wally Seck, ñu jël ay tuuma di ko teg seen kaw, di wax ne xel dalatul ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko jege, ndax dafa am yoo xam ne dañ leen koy jox, ku ci mel ni Omaro mu koy naan ak yi ni mel, di wax ne dafa liggéey Wally Seck ngir gën koo jege. Est-ce que am nga xel ñaar ci loolu?
Awma ci xel ñaar, ndax Wally manqué wut. Wally nandite la, du seer. Te yaayam du dof. Wally tey ku ko indiloon saafara di ko jox, du ko naan, du dofut, dina jàpp ko. Ndax xam nga lu tax? Danoo judduwut ci xarxa fuufa. Kiné Diouf demut ci sëriñ, ñaan lu wut. Boo toogeek moom, lu mu lay wax, Yàlla ak yonent bi rek, Yàlla ak yonent bi rek lay wax.
Keroog toog nan mu ne Yàlla ak yonent bi rek ñoo yóbbu sama doom. Maay sama ne ko naam, mu ne ma man gëwma sëriñ, Seydina Muhammad rek laa gëm sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom la àndal. Bu fekkoon ne Kiné Diouf day dem ci sëriñ, kon feeñ na ci ay doomam, mais Yàlla ak yonent bi ku ko doyloo doo am defet, doo am problème. Waali kenn mënut ci moom dara. Waali am xelam demut, am xelam la àndal, mi ngee kom xelam. Xëy na lenn mën na koo jàpp.
Mooy lan?
Muy deewu magam, deewu mag ji mën na koo jàpp, ndax mi ngi ko fekk ci liggéey. Waali dem, kenn xamul lan moo nekk ci xolam. Dem na jouer ji ñëwaat, affaire boobu mën na koo jàpp.
Nekk ci projet album international.
Waaw.
Ak disque d'or.
Waaw, barki démb rek la jóge ci soirée Sidiki Jabate bi.
Waaw.
Ma di la xamal ne la Waali kenn mënulu ko dara, lu jógewut fa Yàlla mënut ci moom dara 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 dara, ndax ndeyam gëmut lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kiné Diouf yonent bi rek la gëm. Waali nag dofut, dina jàpp ko pantogalu ko ba ku jóg dikk jox ko mu naan mu naan. Non non, it's not possible, loolu munta ne. Dara jotu ko, dara jàpp ko, nan bàyyi doomu jàmbur ji, day dem, kenn du ko téye.
Tey kàddu yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax, est-ce que bokkoo ci ñi nga xamante ni dañuy wax que ni bëgg nañ yàq carrière Wally Seck wala sax ñu yàq relation ak Omaro moo tax ñu koy wax?
Ma ne Wally Seck ku ci ànd ak moom te muy dëgg, sa digganteeg moom dara mën na cee bañ a yàqu. Xam nga la mu lan mooy dëgg. Sooy ànd ak nit ki, àndal ak moom te Yàlla tax. Bul ànd ak moom ndax dërëm bi, bul ànd ak moom ndax siiw na, bul ànd ak moom ndax mi ngi yëkkati alalam di la ko jox. Waali mënulul ko dara, du yàq ci digganteem ak Omaro dara, ndax Waali du dof, du seer. Dafa am doomu aadama yoo xam ne tant que teguñu seen bët mënoo leen a wax dara ban gëm ko.
Lu am.
Waaw.
Waaw.
Waali bés bu demoon, bés buñ ko doon saafara mbaa nu di ko sunguf, barke maam Cheikh Rafal, bu téye kaas bi di ko naan day daanu wala butéel bi daanu toj. Ndeyam gis nga ki ma toog nii di wax, borom bitig bi ma nga nee toog di ma dégg. Doomam moom bu bitig bi mi ngi toog di ma dégg. Kër yaayam ak kër maami Waale taqaloo, Alaa Juuf Njaay kuro mi jur Pape Diouf, kër Faat Diop Jaaga, Faat Diop Jaaga moomu leen tudde Kiné Diouf. Mi ngi nii di ma dégg, ñoo taqaloo. Mënun ci ñoom dara. Ki sa maam rafet ba taxaw ci dex gi di seetu, jinne fekk ko fa xëcc ko ne ko nit mënut a gën a rafet jinne, dugal ko ci dex gi. Moo tax boo ko buñ leen di tagg naan leen xejj bi ci dex gu rëy gi ci Ndar, maa sugu ñoxor ngaakaan Waali Penda maa ngi mi ci bulal. Alaa Juuf Njaay kura mooy maami Kiné, moo jur Pape Diouf, mu bokk ak Baaru Diouf nday ak baay. Toujours ma wax ko, Waali du baadoo la. Kiné dara dabu ko. Pape Diouf mi nga xam ne moo jur Kiné, ah, secrétaire général la woon de l'UNESCO, de kii de l'OCI, Addis Abeba ban ko fay fal secrétaire général de nu mu tuddati de l'OCI. Mi ngi mel ni tey mu jóge fa nekk directeur u cabinet ministre de l'agriculture bu Côte d'Ivoire, jógeeti fa ñëw fii ubbi fi usine jàmbaar, couscous jàmbaar Itaya. Bi mu dee alal la fi bàyyi diggante Mermoz ak Point E, foo xalaat bàyyi na fay kër. Ñoom ki ne danoo donn ba sonn ba ki ne yëkkati ay kër di ko maye. Gis nga lay coon du Waali. Waali génération bii la, génération bii la. Fi technologie bi avancé fi la Waali màggee. Munun ci moom dara. Man damaa fekkee Kiné Diouf dafa sëy. Est-ce que aji xam nga lii mooy sëy dëgg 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 dëgg? Dafa metti. Nee nañ sëy xare la, boo ci juree doom jam nan la. Sëy dafa metti. Kiné Diouf bu fekkoon ne daa de ay njëkkeem da leen doon jaxaseeg jëkkëram, wala mu saaf suuf ba mu tàng mu dëcc ci jëkkëram muy walis coon, xam naa ko, xam goo xam ne weex na, naqari na deret. Kiné dafa muñaa, dafa yar ay doomam. Tey boo demoon tey këram fii, billaahi wallaahi aji, bu ñoom Kiné toogee ak ay xaritam, ñoom Bintu ay mag lan, am nañ jëkkër, ak ñoom Aïcha, ñoom ñëpp ay mag lan, ba ci Didi jabari Mouhamed, ca gannaaw la ñuy dem toog, duñ toog ak mag ñi. Dañ leen a yar. Boo leen fréquenté wu nag doo leen xam. Te li ñuy waxal Waali lépp xamaluñ ko dara. Waali lesbienne rek la fi déggu, dégg na fi lu ne.
Waaw.
Kiné Diouf mënut a jur doom ju bon. It's not possible, possibleul.
Munta ne. Munta jur doom ju bon, ndax damaa xam fekkee muy xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, Coon takku ko. Li may wax, sama doomi ndey jéem koy dégg, lu ma wax mu ne unxu. Mu takku ko booba Sénégal metti neex na. Coon mën naa woy, jigéen ñi am alal ñëpp to dar ko, topp ko, dar ko ni dar maan ko. Mu ne ko toogal rek, artiste laa, dinaa gis lu ne. Artiste laa, toogal rek, dinaa gis lu ne.
D'accord.
Ba mu demee ba nga xam ne war naa mën a toog nag ci donkaa si gém jataayu teraangaam nag, moom Coon dafa jël Kiné teg ko ca wetam, sëy ak moom sëy bu rafet, am ak moom ay doom, lépp rafet.
D'accord.
Kiné amul dara loo ko mën a reprocher. Doomi Kiné Diouf yooyu, amoo dara loo mën a wax ci ñoom.
D'accord.
Coon Seck, nit amul lu mu ko waxal. Coon nii la defoon direct. Daaw ma jóg ca néegam ba kër Alaa Yinde, 24 heures sur 24 maa ngi ko doon fréquenté. Kiné bu déggee lii may wax dina ci xam dara. Ku mel ni Jaara Sumaare dina ci xam dara. Kiné am na beneen xaritam bu mel noonu, moom itam sëykat la, ñoom ñaar ay xariti benn bakkan la. Dem nan ba màggat léegi, Jaara Sumaare.
D'accord.
Kenn mënu leen a waxal dara. Danoo war a bàyyi li ñuy def te dem liggéey, te bàyyi waali mi nuy waali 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 waali. Saa yu nu xëyee nag di wax di wax ci waali, damaa yaakaar ne danoo amut loolu, danoo amut lu nu defi. Waali saa yu xëyee mi ngi ci problème am. Saa yu xëyee mi ngi def la mu war a def, di am xaalisam, di ko bokk ak nit ñi, di leen teral. Kum ci teral bu la neexee boo génnee saaga ko. Aji tey man su ma demoon tey waali may ma 1 million wala mu may ma 2 millions, du ma takk sama ndigg liggéey.
Waaw.
Takk sama ndigg liggéey ba ñëw ne ko ah waali, mu ne naam, mu ne ko lii de yaa ma ko joxoon, takk naa sama ndigg liggéey. Lii de ba nga ma koy jox séentuwuma ci woon lii lépp, waaye génnal xool caabi oto ngi nii, bu la neexee nga maye. Maa la delloo njukkal, maa la delloo teraanga. Sénégal yi doon ko war a delloo njukkal te bàyyi leen koy wax, xamaluñ ko dara.
D'accord.
Te yaaya ma gën a tàng ci la terre. Ki ne mu xolal man damaa yegg garage. Ki ne ma gën a yegg garage, ki ne dafa dar.
D'accord.
Mais Coon da koo tàggat ci bañ a wax ba mu noppi. Waaye bu sàllar ñu ko 12 yaar du ko wodd, léegi nu bàyyi doomam ci.
Oto bi nga xam ne Wally Seck may na ko ngir tàggatoowee foofee, oto bi nga xam ne Wally Seck may na ko Thiat Seck, ñu gis après un an wala lu ko jege coow ñëw ci réew mi, Thiat Seck génn ne Wally Seck oto bi mu ko may baaxul, suy mayee dafa war a maye lu baax, mu jur polémique, ñëpp di ci wax. Kàddu Thiat Seck yooyu ndax rafetlu nga ko, li mu toog publiquement ne oto bi baaxul te buy maye na maye lu baax?
Aji Thiat Seck dafa réer te amut conseiller. Ba mu xamee ne oto bi dañ ko koo may baaxul, nan la ko dawale ba yóbbu ko këram? Baaxul, du ko ko delloosil ne ko li nga ma may baaxul, jëlal sa yëf, boo may may danga may may lu baax. Xëy na lu oto boobu la fa fekk. Bu fekkoon ne garage la dugg sax, mu jële ko ci garage bi jox ko ko, war naa mën a moom Thiat Seck dem defaraat ko ba oto bi baax di daw, mu di ko ko sant, di ko ko gërëm. Te oto bi jaat dawal na ko ba doyal, xaalis waali may na ko ko ba sonn. Thiat Seck da daan yéeg ci seenu jaambur ñu di ko sewal, muy yéeg ci seenu waali, waali jox ko micro mu way, mu yëkkati xaalis may ko fi. Def na fi soirée, gisut kenn ca soirée ba, waale ànd ak ñooñam dem ca soirée ba. Nan arrêté te bala ngay wax da ngay réfléchir avant de parler. Il faut remuer ta langue 10 000 fois dans ta bouche. Dan nu koy wax bu nuy jàng école. Nee na reculer pour mieux sauter. Mënunoo tee waali di def li muy def. Ndax waali baax fasam la, ci deretam la ne, yàgg na koo war, yàgg na koo dañal. Caat nag dafa amul ku ko waxal, wala ba muy génn di wax loolu damaa yaakaar ni jinne ko laal wala tama wala daa làmb bu da laay na mun a meles wala caat lan la. Où est le problème? Fan la góom bi na nu def ci alcool? Ah, damay laaj rek. Yow nit ki teral la, génnoo gërëm ko, ah, lu dul nga di ko xarab. Mais waali bu déggee lii sax day ree, ah. Day ree, parce que Serigne Bamba day ree. Te wóor, est-ce que du ko woowaat ba mu dikk mu ne ko indi oto, jëlal oto boobu bàyyee koog moom, may ko beneen oto. Waali am na xol boobu.
Mais ñëpp jàpp nañ ni lii mën na yàq relation ak Wally Seck.
Waali loolu frégré ñeente wu ko. Waali xam na sénégalais yi. Xam nga dof yaa ngi ci nit ñi di jaxasoog ñun. Ñi nekk ci mbedd mi taxawaalu ni soli sagar danoo feebar, ñu délaissé leen, amuñu ku leen dimbali. Waaye psychiatre yi war nañoo dugg ci kër yi di seet nit ñi.
Waali nag manqué wul juróom-ñaari ñeenti dërëm yorot mu des ñetti dërëm. Mën na koo woowaat ba mu dikk sax mu may ko beneen.
Est-ce que dina am? Parce que Thiat Seck nee na dafa pare pour concurrence ak Wally Seck, moom loolu la wax. Nee na dafay showbiz.
Na dem yóbbante Yàlla wóor. Boo bëggee mu def ci sa ndab, boo bëggul mu def ci sa ndab, na topp na dem. Waalee ngi noonu gaynde nu mu tuddati, nee nan gu ma neex na baat. Jant sono. Nan dem. Waali coonay baayam de, te baayam defe naa ne def na fi loo xam ne nii kenn du ko nattable. Te Waali maarin la dëkk, dafa doon way. Dafa doon way. Waali tey jii footballeur la waroon a nekk, nu boole ko ci international yi, waaye la ko wayloo du hasard. Fara maarin la dëkk, Maria Sin may sa biigee maarin la. Maamam da buur da ko ne way ma, mu ne ko duma la woy lu dul beneen buur bi laay way, ndax mooy sama juddu, mooy sama géer. Mu ne ko ba ma woyut mu ma rey la, mu ne ko rey ma.
D'accord.
Kon kooku xam nga ne dawul saala yaayu ndeer, du ragal. Nan ko bàyyi te jéem a def ni moom li mu am Yàlla moo ma koo ko may. Nee nan barke ndey wërsëg ndey barke baay.
Waaw.
Sa maman a travaillé. Nan dem wax seen yaay lan leen doon liggéey sunu kër papa ba nuy rek li nii di perte. Machine à calculer sax arrangé wu leen. Nan ba jàmbur bi.
Ayca, ngir tàggatoo Mama Aïssa, ñaari coow yu tombe gannaaw Thiat Seck li nga xam ne wax na ko, ñu ñëwaat beneen coow ci biir Ramadan. Am sax ñu ne jamono ji dañu bëgg a yàq carrière Wally Seck, lii coup la rek boo xam ne dañ ko monté. Est-ce que bokk nga ci ñi dégg kàddu yooyu ak ban lecture nga ci am ngir tàggatoo?
Yaa ma ko wax léegi, dégguma ko woon. Wally mënunoo yàq carrière am. Carrière Wally mi ngi ci loxol Yàlla.
Waaw.
Mënuñ koo yàq. Déggoo li ma la wax xanaa? Yaayam dafa sëyal papaam ba mu way ko waye mu rëy wi. Jural nga may naaru góor ki fontanke futanke. Yàlla musal na ma ci njaboot gu dul wéqante. Koo ci gis mu day gis moroomam kott ko, ma ngi koy raay, ñoom ñëpp benn bopp lan. Kon mënuñ koo yàqal dara, mënuñ koo comploter. Waali xoolal du seer laa lay wax, du seer. Gis nga camion ngaaka benn nandite koy dawal te Waali la. Mënuluñ ko dara, dara lan ko mënalut. Billaay wallaay taalaaxi. Waali am na fu muy waxe noo xam ne nee na da yaayam dafa dindi sërëm wodd ko ko. Te noo bàyyi doomi jàmbur ji. Man Waali sama doom la. Bu du toon ak kinne sax ba may ànd ak moom, Waali maamam rek Alaaj Juuf Njaay Kura faama mi ma toog ci butigam bi, li may wax mi ngi koy dégg. Ba ma masaana feebar kër googu leen may yóbbu. Am naa doom joo xam ne bu doon jigéen tey Ndey Faal Juuf laa koy tuddee. Ndey Faal Juuf, Faat Jóob jaagaa ko jur, moom lañ tuddee jaaga. Foofu sama fief la. Te Waali am na noo xam ne bu ko meloon itam, bu nekkoon ndax buyu la, bandi la, agresseur la, sàcc la, reykatu nit la, fu ñu ko tuddee ma solal ko robb. Parce que doom la joo xam ne tey jii ku sañoon jur ku mel ni Waali Seck. Waali day dem kenn du ko téye, day dem ba bàyyi way. Barke maam Seex Rafal day dem ba bàyyi way. Waali li muy def ci suuf ah moo ëpp li muy def ci kaw. Man Waali gisuma ko, demuma ci moom. Te bu ma neexoon tey ji lijjanti dem gis Waali léegi. Keroog fekk na ma kër yaayam, xàmmeewu ma sax, dana ma mère Aminta na nga def. Ma di ko wax yaayam, yaayam di ma di ree naa ma xàmmee boo demee xàmmee na la de. Ma ne ko mi ngi naa ma mère Aminta di ree. Kon nga xam ne kon li may wax dama koy wax te Yàlla tax. Waxuma ko pour mu woo ma, waxuma ko pour mu may ma dara wala leneen. Yaayam mi nga xam ne mooy sama nit, barke Serigne Bamba Mbàkke laa la giñal. Su ma soxla woon 1 million léegi, bu ma demee fekk Kiné Diouf mu toog, ma toog ak moom ni ko Kiné 1 million laa soxla, barke Salaatu Faatiha ma jox ma ko. Ndax ci biir dëj bi am na nu mu def ak man. Problème bu ma amoon mu fajal ma ko. Te daf maa woo ba ma dikk mu ne ma am maag yow rek ak Yàlla. Kiné la mu am na dof yoo xam ne tey jii wér nañ, ñëw nañ ci dëj bi, raffinerie mbaaw gii moo leen fa entré woon di leen fay, moo leen def nit tey Kiné. Kon kooku doomam soo ko bëggee yàq yaa yàqu.
Jërëjëf.
Waali ku ko tudd dinaa taxaw ci sëll bi yoon génne la ñeenti jaxatu ak ñeenti kaani tëmbal guwaanaa bu saf bi bu ne tay seen lépp yàqu, ngeen di toxoñu di wuyut ak di ñandu.
Jërëjëf Mama Aïssa, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Mbégte la woon feggoog yow jotaay. Jàpp ni nag kàddu yu nga xam ne jot nga ko sotti ci Dakar Live dina amoon solo ñi nga xam ne saa su nekk ñooy topp Dakar Live, rawatina nag am ci njëriñ. Kon ñu ngi lay jaajëfal, bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, kii Adja, damaa bëgg bala maa tàggatoo sama produit doom yi ngeen jëlal ma ko nag, wax fa dëgg Yàlla, ndax Ndey Saar American Shop tey jii falaa dikk.
Ndeyam di sama xarit Fama Diop, ma koy jaale taawam bu góor boobu, yàlla na xippee jannatul firdawsi. Sama nituk démb la, du tey. Man ku ma àndal démb laa ànd ak yow, du tey laa ànd ak yow. Ku ma àndal démb laa ànd ak yow, du tey laa ànd ak yow. Damaa bëgg nag ngeen génneel ma nag sama produit yi nag, doom ji nag aji nag yéen itam.
Ayca, waaw.
Ngeen jël ko nag, produit yaa ngi nii, produit américain yaa ngi nii, gis nga.
Lépp importé la.
Lépp a ngi fi, importé la. Lii ay mayonnaise la, yii pour salade la, yii ay ketchup. Xool ngeen bagage yaa ngi nii, vaseline yu baax yi pour sedd bi.
Ak lait de corps.
Gis nga lait de corps yaa ngi nii. Xool nga, mi ngi nii, yëpp a ngi nii.
Ak collagène yi.
Collagène yaa ngi nii, collagène yaa ngi nii. Aji ma ñëw nii, jël ma sama, waaye yow sama caméraman bi doo ma jël nag.
Ayca.
Waaw, xool nga vitamine C yi, gis nga yii yëpp pour fatiguement yi, gis nga pour toccami kala yoo xam ne nii boo koy toccami ko sa yaram bu feet fatigué sax day loolu, gis nga.
Waaw, ak parfum yi.
Gis nga bagage yaa ngi nii.
Lépp baax na.
Bagage yaa ngi nii, gis nga. Xool nga lii yëpp, gis nga. Ay maquillage, ay huile yu baax, gis nga. Bagage yaa ngi nii, ay huile yu baax, ay bagage lépp a ngi nii. Collagène yaa ngi nii, lii rajeunir a ngi nii, ngay delluwaat xole. Advil yaa ngi nii, képp ko am métit. Yaa ngi may déglu.
Waaw.
Xoolal frotté baa ngi nii, mbenn gay baa ngi nii, frotté bu baax bi nga xam ne moom la ñëpp di wër, mi ngi nii. Mbenn gay baa ngi nii, mi ngi nii, frotté bu baax baa ngi nii, mbenn gay bi, gis ngeen ko, laal mu sedd. Waaw, mi ngi noonu. American Shop. Waaw Adja, dañuy génn ba ci bitti nag, ma kii nag, ngeen jëlal ma bitig bi nag. Waaw, nga xam ne kuy ñëw kër Mbay Fall la, booy ñëw da ngay ñëw ba ci teer bi boote bi. Aji.
Waaw.
Tamaate bi nii la neexe, sama caméraman topp ma. Xool leen, xool leen ki machine yi. Ñoom seen bouillon xam nañ li ñuy def.
Ay machine importé
Waaw nag, tey moom fii ngeen ma fekk, yéen a ngi ma fekk ci Ndey American Shop. Vraiment muy sama doom. Di jóge États-Unis, di indi ay bagage am fii di ko jaay pour sénégalais yi. Ma bëggoon nag képp koo xam ne nii rek bëgg nga marchandise u Amérique, lépp loo bëgg nag mi ngi ci boutique bi. Nga ñëw American Shop, Kër Mbay Fall la, da ngay romb teer bi tout droit.
Kër Mbay Fall.
Bala ngay yëg passerelle bi, dernière mbedd à gauche. Soo ko jàddee, première mbedd à gauche, deuxième mbedd à gauche, foo laajte Ndey American Shop nu woon la ko.
Jërëjëf.
Ok.